Dafa bëgg dimanche tur bi ñu bindoon ci titre foncier bi ñu blanco ko, bindee ko ak bic, bind ci turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ngeen ko wax nag léegi léegi. DJ avant président di jël.
C'est bon, c'est bon.
Mbokk yi, gis nga noonu, actuellement ñu ngi fi ci département bu Foundiougne ba tey ak le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dégg ngeen noonu ci kàddu yi ñu wax ni donc fii dafa nekkoon titre foncier bu président Macky Sall, nekkoon titre foncier bu APR. Donc mën nañ jàpp ne actuellement Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ci biir fief bu président Macky Sall ici à Fatick. Donc gis ngeen noonu mbooloo mi génn teeru ko ici à Foundiougne.
Mbokki Foundiougne, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant ci mobilisation bu exceptionnelle bii ngeen def, ndax ci weeru koor lañ nekk, ci jamono tàngaay lañ nekk, waaye bu ñu sooboo ci campagne électorale bi ba tey, nit ñi xaar nañu ba 4 heures du matin démb, nit ñi toog nañu 2 heures du matin ñuy daw suñu gannaaw, fekk mu ngi def 42 degrés ci thermomètre te ñu woor. Gis nga liy yëngal suñu jamono, nu mu leen di yëngalee noonu la ñuy yëngal. Ñun ñoo toll ci jamono joo xamante ne mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi ñoo xar seen tànk tubéy dogg na Sénégal faw mu changé, faw mu changé, changement par force moo am Sénégal. Ndax li ndaw ñi wone, góor ñi wone ko, lu ne ñu teg ko ndaw ñi, teg ko ay jigéen, teg ko ay mère de famille, ay père de famille, ay nit ñoo xamante ne defuñu dara, dafa am lu nekk ci biir seen biir xol te mënatuñu ko fa téye, muy demander pour muy laajte pour génn ñu fësal ko. Mooy am naqar, yàgg dunu ndóol, bëgg a def mënoo def, bëgg a faj soxla mënoo faj, nekk ak say waajur mënaloo leen dara, sa doom feebar ci sa loxo amoo foo ko yóbbu, muy souffrir ngay souffrir ak moom. Te loolu bu muy xew yépp, bu ngeen yaakaaree ni am na ñuy jomb, laaj leen ñi ngeen dëkkal, ngeen ne leen ñu seetal leen rapport bi OFNAC. OFNAC ñoom ñoo ko fi teg, muy Office de répression de l'enrichissement illicite et de la corruption. Bi ñu xoolee, est-ce que xam ngeen ni million ñaata 2000 la? 100 ngay am 2000 ba 100 am million. Il faut que nga am 1000 100 000, 20 000 pour am 1 million. Il faut nga am ko 1000 fois pour am 1 milliard. Imagine leen loolu, benn nit lu mu koy doyee ci dëkk boo xamante ne yow boo duggee sa oto di daw, yaa ngi rombalanteeg nit ñi, mu wóor la ne ñii nii am nañoo jafe-jafe pour sangu ndax amuñu ndox, ñii nii am nañoo jafe-jafe ngir lekk. Ab nit nekk ci bëgg a sàcc benn doyu ko, mu bëgg a sàcc 2 milliards doyu ko, mu bëgg a ñaar sàcc ñett, juróom, juróom benn, 10, 20 doyu ko, 30 doyu ko, 40 milliards doyu ko, mu dema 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 dem ba 94 milliards, mu ne ñaari te koy sàcc. 94 milliards buñ ko dugaloon ci biir Foundiougne, ñi tukki dem, buñ fa defee 3 weer, bu ñu defa ñu dugaatee du ñu xamee seen kër. Bu leen kenn gëmloo ne dëkk Sénégal amul lu ko defar, daf ko am, mu am ñu koy sàcc, toog jël seen néeg yi tëj fa xaalis tax ñemeetuñ ko sax yóbbu ci banque yi. Lii moo tax bu ñu gisee koo xamante ne nit ñi seede nañu ko moom jub, seede ci moom ne bëgg naa jubal, bëgg naa jubanti, ñu ne kii danger la ci ñun. Waaye nag bu ñu waxee, du ñu wax mukk kii danger la ci ñun, day wax kii danger la ci Sénégal. Waaye ku bëgg a defar dëgg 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 dëgg, sàcc bu nekk danger ngay doon ci moom.
Dafa jot li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Est-ce que xaalisu Sénégal, yéen waa Foundiougne, amu leen ci wàll? Est-ce que seen wàll jot ngeen ko? Sàcc nañu ko de, sàcc nañu ko de. Est-ce que am ngeen ay tali yu baax? Xaalis bu ko defar war a defar, sàcc nañu ko. Est-ce que amu leen droit am tali yu baax? Amu leen droit am ay hôpitaux yu baax? Est-ce que ndawu Foundiougne bi am nañu stade? Waaw, amu leen droit am stade? Xaalis bi ko waroon defar nag mu ngi woon waaye dañ ko sàcc. Loolu bu ngeen bëggee mu jeex, xam ngeen lan moo koy jeexal? Lan moo koy jeexal? Lan moo koy jeexal? Le 24 mars 2024, jël leen bulletin bu weex bii, am waa ji borom sikkim bu jekk bii. Ngeen dugal ko ci biir urne bi, xam ne c'est le début d'une révolution. Di ngeen xam ne Sénégal sàcc dara du la ci fekk alalu réew mi. Bu leen yaakaar ne mënu fi jeex. Bu ngeen ma falee le 24 jour boobu lay jeex. Kon solution, parti solution baa ngi nii, parce que lii gagné moo tax ay góor, ay jigéen, ay mag, ay ndaw ñu gëm Sénégal. Sénégal jaral leen dee, jaral leen ñu dagg seen cër, jaral leen ñu tëj leen kaso, jaral leen ñu ñàkk seen liggéey. Te ndaw ñoo booloo fas yéene changer Sénégal, lu leen daj ko ci. Kon li Yàlla waroon, li ñu waroon dimbale, dimbale nañu ko ba pare. Yàlla may ñu ay mag ñu baax ñu ñaanal réew mi. Yàlla may nañu ak ay góor ak ay jigéen ak ay ndaw yu am jom bëgg a liggéey. Yàlla may nañu ñu am xel dem ba génn bitim réew di fa liggéey, xarañtef gu nekk nekk ci ñoom. Lenn rek lañ tumaranke, njiit yu ay njiit yu yërëm askan wi. Nañu yërëm askan wi, nañu yërëm askan wi. Askan wi sonn nañ, borom kër yi sonn nañ, góor ñi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ. Ren jii ci Sénégal lu mat 8000, waxuma 600 de, 8000 ci ay ndaw dee nañu ci daw rek Sénégal pour uti ji waaxu Espagne. Waaye sama gars yi, foofu ñu dem noonu Espagne, ay jine ko liggéey wala ay doomu aadama? Nit ñooyu dañoo am ñetti nopp wala dañoo am ñeenti loxo? Du ñaari nopp lañu am comme ñun, am ñaari bët comme ñun, am ñaari loxo comme ñun? Est-ce que dañoo ëpp xel? Waa lu tax mu dem ba suñuy ndaw yi dem bar saq jaral leen toog, gënal leen toog Sénégal? Lenn rek moo leen wutale ak ñun. Boo leen xoolee sax, ñu bari ci ñoom ci dëkk yooyu, lu ñu am fii ñoom amuñu ko. Kon lenn lañu am mooy ay njiit yoo xamante ne am nañu yéene gu rafet ci seen askan, di ko jëmal, di ko jëfee ba seen réew baax, ba suñuy doom di daw di dem foofu. Te bu changé wul, doom yi fi nekk tamit seen jom du leen fi mën a bàyyi, parce que ku fi toog boo ko waxee mu ne damaa bëgg a liggéey teral samay waajur. Du yéen ñëpp ko bëgg, yéen ñëpp bëgg yar njaboot. Kon li leen fiy toog loo ngeen defar loolu, defaree ko suñu réew mi. Ci élection lay jaar, ndax du ñu dem guerre mukk am ko, puisque nag dox daagu ndànk, xëdd dem wote ji, ndogu di feete, loolu méttiwul. Kon nañ ci parlu bu baax a baax, góorgóorlu ci matal liggéey bi nga xamante ne 10 at yi ñu sum ko, mu commencé ci lu tuuti, wala Yàlla def ko ba def ci barke bu rëy a rëy rëy ak suñu njàmbaarte mu fulal ñu ko ba tey mu doon yaakaar ju jëmm, ñu war ko sàmm, war ko aar, war ko matal bu baax a baax a baax. Xam leen ne duñu leen mës a décevoir. Fii ci Foundiougne, fii la Yàlla xéewalee Sénégal yépp, bënn fi teenu pétrole ci Sangomar. Waa pétrole boobu ci yéen la ko Yàlla jaaralee, ndax ci Foundiougne gii la. Mais ni ngeen ci amee wàll, noonu la ci waa Casamance amee wàll, waa Tamba, waa Dakar. Mais du jaadu mukk lépp luñ ci jëlee ñu xëpaat ko biir Dakar, ñëpp a gën a daw biir Dakar, Dakar gën a seere, problème fi gën faa bari, ñuy gën fa xëpp xaalis, dara du fi nekk, nit ñi di gën fi jógee di dem ci Sénégal. Kon dafa jot Alalu pétrole bi ak alalu réew mi, ñu wasaare ko ci biir dëkk bi mu law ba fu Sénégalais jot nekk, lu ñëpp jot, lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Est-ce que bëgg ngeen li ñëpp bokk, ñëpp jot ci? Est-ce que bëgg ngeen li ñëpp bokk, ñëpp jot ci? Est-ce que bëgg ngeen lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci? Bu ngeen ko bëggee, lu ngeen di def? Fal leen Diomaye. Bu ngeen ma falee, wallaahi lazim, lu bari ngeen di gis mu metti leen ci seen biir xol, ngeen jooytu di ko xeex, seen rongoñ dina fer. Suñu diggante ak yéen, yéen ndaw ñi surtout, góor ñi ak jigéen ñi, ñu woo leen ci lu ñu woowee projet, te doonul lenn lu dul defar projet, defar Sénégal, loolu lenn lu dul taxaw askanu Sénégal, doonul leneen lu dul yërëm askanu Sénégal. Projet boobu jot nañu matal ko ndax ngeen bëgg mën a gis njëriñ gi. Suñu diggante ak yéen, yéen ñiy sàmm projet bi, yéen ñi yóbbu projet bi fu ne, yéen ñi nekk ambassadeur projet bi, suñu diggante ak yéen, lu ci nekk xam ngeen ko, xam nañu ko. Du ñu leen mës a décevoir, jamais de la vie. Kon matatul semaine, tout un système moo war a basculer wu. O fogole seereer, maxey simna nuun, gidma nuun, joka nuun njal a paax no kene xal nuun meeke xaye. Um bugo waxtaan no nuun andoona ka no andaan so andaanum te ref a qooqale nu ndefna anda qooqale ñaaƴate.